Wa sallallahu taala wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaar, di leen ndokkeel ci daje bu am solo bi nga xam ne daje nañ ko fi ngir Yàlla, waaye daje ko fi ngir sëriñ bi radiyallahu anhu. Di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kanamu njaboot gi, tàmbale ci sëriñ Abdul Qadir Njaay ba agsi ci mbokk yi nga xam ne ñoo taxawal jataay bii, di ci fàttaliku kenn ci góor Yàlla yi ñi àndoon ak Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim ci liggéey bu am solo bi mu doon liggéeyal Yàlla, di sëriñ Daaru Xasan Njaay qaddasallahu sirra. Ñu ngi nuyu mbokk yépp di leen ndokkeel, waaye di nuyu it sama mbokki bopp yi nga xam ne sëriñ bi wax na ko léegi, ñoom lañu cërale bis bi di njabootu Cheikh Abdourahman Lo radiyallahu anhu, te may kenn ci ñoom. Kon ñëw naa fi ngir ànd ci waxtaan wi, waaye ñëw naa fi it ngir bokk ci délégation bi jóge Daarul Alimul Xabiir ngir wuy si woote bokkoo woote bi yiw bi nga xam ne njabootug sëriñ Daaru Xasan Njaay woo nañ leen ko. Nii ko sëriñ bi waxee léegi, ñoom ñoo sàkku ñu waxtaan ci masuliyatu arraa'i fil islaam, xuququn wa waajibaatun. Noonu mu ko waxee, tomb la boo xam ne bu mat a waxtaane la, bu mat a bàyyi xel la, ndax yu bari da cee aju. Waxtaan wi nag day tënku rek kon ci la ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam waxoon. Xëy na buñ ko faram-fàccee danañ ci am luñ mën a jariñoo. Moo waxoon ne yéen ñépp ay sàmm ngeen, te sàmm bu ne danañ ko laaj lañ ko doon sàmmloo. Maanaam responsable la bu ëllëgee ci kanam Yàlla, ci kanam taarix, lim doon sàmm, lum ca def ak lum ca bàyyi. Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dajaa tudd nag ñeenti nit ñoo xam ne ëmb na sàmm yépp. Daa wax ne al imaamu raa'in wa mas'ulun an ra'iyati. Imaam nag ëmb na ñu bari. Bu dee ci wàllu yor kilifteefi àdduna, la tàmbalee ca président ba ci chef de village, ku ci ne ci ñoom imaam nga ci wàllu googu. Kon ku ci ne ci ñoom mas'ul nga ca lañ lay sàmmloo. Nu sa cër tollu lañ la sàmmloo toll noona. Tudd na ca ar rajul ne sàmm la ci biir këram, te responsable la ci la muy sàmm. Rajul moomu ëmb na baay, ëmb na boroom kër. Baay it ëmb na koo xam ne baay la ci askan, waaye ëmb na koo xam ne baay la ci ruux, jiite ay nit, doon seen wayjur ci seen digganteeg seen boroom. Ñu tudde ko sëriñ wala ab gidd wala nuñ ko mën a tudde, waaye daal dañoo ànd dox jëm ci Yàlla. Kooko bàyyi la ci wàllu ruux ci ñam jaboote, kon sàmm la ci ñoom, waaye mas'uul la ci ñañ koy sàmmloo. Kon ak képp ku jaboote ay nit ci wàllu Yàlla, moo xam da nga leen di jàngal wala da nga leen di yar, dugg na ci biir loolu.
Tudd na ca it jigéen ne sàmm la ci biir kër boroom këram, kon ëmb na way jur wu jigéen ñam jaboote, ëmb na soxna ci biir kër boroom këram. Tudd ci ab xaadim, ab xaadim ne sàmm la ci alali ab sangam te responsable la ci la muy sàmm. Kon xaadim ëmb na képp koo xam ne muwazzaf la, mën nañ ko ci dugal, dañ lay liggéeyloo, dénk la alal ngir nga war caa taxaw, war koo sàmm. Dugg nga ci biir ñooñu. Mën nañu wax ne ñii sàmm ci àdduna génnuñ ñooñu.
Képp koo xam dañ koy liggéeyloo ci tijaara wala ci sinaa wala ci ijaara, dugg nga ci biir. Te métier it génnut yooyu, génnut tijaara ak sinaa ak ziraa ak ijaara, muy mbay wala liñ bay ba noppi di ko liggéey ñu mën koo jariñoo, wala yaxantu, wala nag koo xam ne ab ajiir nga, dañ laa jël di la liggéeyloo di la fay ca loola. Dugal na ñëpp ci ñi nga xam ne dañ leen a dénk ay responsabilité ci ay liggéey ñu war caa dugg. Kon loolu mu wax ne kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an raiyati, wax ju yaatoo yaatu la yoo xam ne ñoo ñëpp dugg nañ ci biir. Ñooñu nag néew na ku ca mucc. Nit koo xam ne doon kenn ci yooyu daanaka bariwut, ndax li faaw nga doon benn ci yooyu. Bu dee góor faaw nga xanaa nga doon boroom kër, am doo ami doom, kon nekk nga bàyyi, nekk responsable ci ñi nga bàyyi, ñi nga doon bàyyi ci ñoom. Jaboot nga, kon responsable nga ci ñi nga jaboote. Kon képp ku ñu dénk mbir, moo xam ay nit lañ, tàmbalee ci kenn wala mbooloo, wala ñu dénk la dara, moo xam am réew la ba ci quartier, sàmm nga. Kon loolu kuñ teg ci aw loosam responsabilité doxal mbir wala saytu ay jëmm, mën nañu wax ne mooy ab sàmm. Doonte miin nañ ko it ci kuy sàmm sax ak jur, ndax raayatu nga xam ne mooy li ñuy sàmm ëmb nañoo ñëpp, waaye ëmb na ba ci ak jur goo xam ne dañ leen di sàmm. Li ñuy wax ci kuy sàmm ak jur nag moom la ñuy wax ci sàmm bi it. Lañ soxla ci moom na jofal si, te bu jur gi yooy, bu ñu ruur, bu ñu réer. Ñeent yooyu lañ soxla ci sàmm buy sàmm ak jur, waaye moom lañ soxla képp ku ñuy sàmm loolu leneen lu ak jur. Nañu jofal si, mooy liñ lay doyee pour nga àgg ci, nga àgg ci jàmm. Waaye bu ñu yooy mooy bu ñàkk a mat liñ doon, li war ci ñoom buñ ko bu manqué, bu ñu réer, buñ jàdd yoon dem feneen, waaye bu ñu ruur, buñ jaar fu ñu war te jaar. Képp ku ñu ak jur nga yor ko ba delloo siwaat ko, réeruñ, ruuruñ, yooyuñ, yow sa jëf mat na, mat nga li nga doon. Kon sàmm yi ñuy wax it, nit ku ne lañ koy sàmmloo war na caa bàyyi xel ñeent yooyu. Bu réeree, bu ñu réeree moto li nga doon, bu ñu yooyee moto li nga doon, bu ñu ruuree moto li nga doon, bu ñu jof siwut moto li nga doon. Kon loolu it jàpp naa ne mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Loolu nag nekk ab sàmm lu am solo la, ndax dund gi moo ko mënta ñàkk. Bi ci jiitu it diine la, matlab shar'i la. Ci sharia al islamiyya faw am ay nit ñoo xam ne Yàlla moo leen teg ci ñoom masuuliya, ne leen yéen laa dénk lii, ba noppi nag dige ca, tëkkoo ca, dige ca aw yiw ci boo ko saytoo, waaye tëkkoo ca boo ko sàgganee. Ba mu waxee ci Alxuraan: yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha annaas wal xijaara. Masuuliya kilifa gu jaboote ak njaboot mu ngi noonu. Fexeel bañ mucc ci sawara, fexeel ba ñu mucc ci sawara. Yow fexeel a mucc, waaye ñi nga àndal ngay seen jiit, fexeel ñu mucc. Kon ci saw loos la aju nga mucc te musal leen. Sharia moo ko santaane, ku ko def te rafetal ko, yiw rëy nga ca. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam nee na amul benn jaam boo xam ne Yàlla dana ko jox dara di ko sàmmloo, defu ko lam ca war a def, defu ca lam ca war a def, lu dul ne Yàlla dana araamal ci moom aljanna. Kon ndekete ku ñu sàmmloo te sàmmoo, mbugalum Yàlla yóbbu sawara xaj na ci. Ma min abdin yastar'ihi llahu ra'iyatan yamuutu yawma yamuutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama allahu alayhi aljanna. Beneen riwaaya bi wax ne ma min abdin istar'ahu llahu ra'iyatan Falam yaxutha bi nasiha illa lam yajid raihatal janna. Amul benn sàmm boo xam Yàlla dana ko dénk dara di ko sàmmloo te rafetul càmm ga, lu dul ne xetuk aljanna du ko xeeñ. Te dañoo wax ne xetuk aljanna doxub 300 at lu ñuy dox noonu dana xeeñ nit. Kon ku soree noonu aljanna, wiyaasu billah. Aajo la, sàmm aajo yi nit la. Doomu aadama yi mënuñoo dund nii rek te amul ñu jiitu ak ñu toppee. Yàlla dafa bind nit ñi ñu àndandoo, am ñu jiitu ak ñu ci topp. Loolu àdduna ko laaj, diine ko soxla ko. Kon mel na ne ab sàmm mënta ñàkk ci biir njaboot gi. Waaye su ñëpp teewoon, kenn yiliful kenn, kenn du dara, kenn doonul kenn ci dara, dara du baax. Kon aajo la ci doomu aadama soxla ay sàmm ak ñu ñuy sàmm. Kon jaboot ak njaboot daa bokk ci yi ñu soxla. Mbooloo mi it ñoo ko laaj. Li ñu soxla ngir bokk ko daa bari te mënuñ koo séddoo, te lépp nag lu ay nit bokk te mënuñ koo séddoo, buñ ko nosut kenn du ko jariñoo. Nos gi nag mi ngi tàmbalee ci am ku jiite, def leen, bàyyi leen ñu ànd ak moom. Kon soxla nañ ab sàmm ci jamono ju ne, ndax ñu ñuy sàmm waxtu wu ne ñu ngi fiy nekk. Sàmm boobu nag la mbokk yi wax ñu waxtaan ci seeni waajibaat ak seeni xuquuq, lu leen war ak lu ñu moom, lu leen ñeel ak lu leen war. Am na loo xam ne ñoo ko moom, dañ leen koo ameel, waaye am na loo xam ne ñoo ko ameel ñi ñuy sàmm. Bu ci benn sooxee rek, liggéey bi du mat li mu doon. Loolu it mat a taxaw lool, mat a bàyyi xel, ndax li ci aju dafa bari. Damay njëkk yi nga xam ne ay warteef la ci ab sàmm, door a ñëw ci yi nga xam ne dañ ko ko ameel. Ab sàmm bu ne, loolu ñu wax, mu lay waxaat, ñeenti mbir yooyu lañ soxla ci moom. Na sàmm caawoo gi bañ jof si, te bu ñu réer, bu ñu ruur, bu ñu yooy. Loolu nag bu ñu ko waxee ci biir nit, li jiitu ci xeet ay jullit yu daje mooy sàmm bi war na ci moom mu sàmm diine ci boppam, sàmm ko ci njabootam. Ñi mu jaboote ñépp, moo war a fexe ba diine ne fa, moo war a fexe ba diine sax fa. Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, bi mu ñëwee di woote, mag ñi ko wuyu si woon, Sëriñ Daaru Xasan mi, Sëriñ Abdurahmaan ridwanullahi alayhim, ak ñi mel na ñoom, ci loolu lañ ko wuyu see woon, ngir bëgg ku leen sàmmal seen bopp, sàmmal leen seen diine ba ñu mën a mel ni Yàlla bëgg, waaye di def li Yàlla santaane. Loolu warteefu sàmm bu ne la. Ñi jaboote, mu fexe bañ tegu ci yoon, fexe ba ñu mucc ci lore. Loolu warteefu gàll ci loosu sàmm bu ne la. Kon barab bu mu nekk di fa jiite, bu fa bidaa jooxee, war naa taxaw ba mu jóge fa. Bu fa ab safaan duggee, war naa fexe ba mu jóge fa. Li may wax nag, responsabilité yi mën naa gën a réyante, waaye ñëpp ci am. Masalan tey bu dee ci kilifa diine la, tàmbalee ca amirul muminin ba ca imaamul masjid, ku ci nekk am nga loo yor ci càmm gi, war nga cee taxawee, wuutu ca ilimaan ju mag ja. Bu dee président ba ci chef de village ba tey it noonu lay demee, dugg nañ ci biir loolu. Ñoom ñëpp am nañ warteefu barab biñ nekk diine di fa dund, warteef la ci ñoom. Waruñoo sàggan, waruñoo seetaan diine di fa yooyee wala mu fay delloo ginnaaw. Nag lu yaatu yaatu la lii tax diine dund. Kon seen ci seen loos laaju. Lii tax diine dund nag mooy fexe ba ñi war a jàng-jàng, li ñu war a xam ñu xam ko, fexe bañ mel ni ñu war a mel, waaye fexe ba ñi def li ñu war a def. Loolu warteefu ku jaboote ku ne la. Kon ñoo war a sampi daara ñuy jàngale, samp daara yu ñu tarbiya, samp ay daara yu ñu tàggate nit ñi ngir ñu mën liñ leen di doye, noppi nag di leen contrôler ba xam ña nga ca wala newuñ ca. Loolu ci warteefu kilifa gu ne la ci ña nga jaboote, fexe ba diine ji ñoŋ, ñu sàmm ko. Loolu nag jàngal leen, yar leen ak ci digal leen lu baax ak di leen tere safaan. Ab chef de quartier ci quartier bi mu dëkk, chef de village amut sañ-sañ ñu fay def lu Yàlla gërëmut mu ne man sama yoon nekku ci. Ginnaaw moo yilif quartier bi, moo yilif village bi, Na xam ne am na responsabilité lu ñu fay def ci safaanu diine, bu ca noppee bu ëllëgee Yàlla dana ko laaj. Way jur ci biir këram it noonu, ñi nga jaboot ci biir kër, moo xam seen baay nga wala seenub sëriñ nga, lay xew ci seen biir, ñu war a dund seen diine, war xam seen boroom, bu Yàlla wootee ca jàkka ja wala feneen ñu war a wuy ji, yow nga jaboote leen, bàyyi leen ñuy tànqam lu woote ba, am nga responsabilité ci loolu. Moo tax ku jaboot rek noppalu noppalu waratu la. Bu jaamu Yàlla jotee sax war ngaa fexe ba ñi nga jaboote ñëpp nga teg leen ci yoon, wan leen yoon wa ba xam ne ña nga ca, nga door a noppalu. Man ngaa baax lool, saa bu julli jotee nga dem jàkka ji julli ji li nga war a lépp, waaye nag sa yoon ci njaboot ga, loolu taxut a mucc, mbokk yi. Responsabilité bi du nga fexe yow nga mucc, waaye qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha nnaas wal xijaara la borom bi waxoon. Kon ku jaboote bokk na ci sa masuuliye bu ne ci saw loos, ñi nga jaboote nga fexe bañ tegu ci yoon, ñuy dund seen diin niñ ko waree, ni ko Yàlla bëggee ñu koy dundee diine ji. Bi ci des it nag, fexe ba sa kem kàttan li Yàlla bëgg nit ñi mel ñu ni mel. Doomu aadama Yàlla dañ bind ñuy tooñante, di jël yi fi jàmbur, nga fexe ba loolu lépp mën a jeex. Tey bu doon ab njiitum réew, réewum lislaam, jaadu nañu fexe ba at tey lislaam yi ñu dewal ko, warteef la ci seen loos laaju, ndax jullit ñi ci kàddu Yàlla lañ leen war a atte. Kenn ku ne it ci barab ba nga nekk lool nga fa yaa fa war a wut say kilifa. Boo mënut lépp it, la nga mën war nga ko doxal. Bu Yàlla na taw ba ay noon yilifuñu ci yenn wet ba yenn yi mënuñ koo sottalit, kenn ku ne ci noonu yam mën a sottal moom warteef la wu gàllu ci loosam, woo xam ne waru caa nekk kenn, daa war a fexe ba nekk ci ba lu mu ca mën a def mu def ko ci. Te mag ñi naka jekk mi ngi doon am yiñ mënoon a taxawee, ñi ngi koy taxawee. Bu nit faatoo, lislaam santal ñu miraas ko, mag ñaa ngi taxaw fexe ba ko faatoo ñu miraas la ni ko lislaam bëggee, doonte réew mi doxewut noonu. Am na ci yoo xam ne xeeti xadd la, am nay barab ña ngi koy def, ku nangu ñu def la ko. Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu wax nañ ne ci bii doon njëlbeenu wooteem, am na ci benn barab boo xam ne bëggoon na fa xadd ay nit ngir xam ne lii Yàlla ko santaane, waaye mag ñi xamal ko nag réew mi nekkul ci loxoy jullit ñi, dañoo mujj jébbal leen nit yi àdduna ya. Kon loolu it warteef joo xam ne nit ñi dañoo war a xam ne kilifa yi seen warteef la, luñ ca mën a doxal ñu doxal ko, luñ ci mën a doxal it ñu yéene ko te jéem a dox jëm ca lañ ca mën a sottal ñu sottal ko. Ba tey liy xew ci quartier yi, masalan ab ja, barab bu mu nekk, marché, quartier ba mu nekk, kilifa quartier ba am na responsabilité ci lay dox ca marché ba, bu ko yëgee bu ko yëgul, ndax ña ngi koy teg ci yoon, ndax la Yàlla bëgg ña ngi koy dund ca marché ba, ndax ña ngi fay jaaye lu ñuy tere, ndax jaayin wa dëppoo na ak lislaam. Loolu responsabilité ku yilif dara ko ne ca nga bokk. Bari nag day jàpp ne yoonu kilifa yi nekku ca. Ax kay, waroon na am tey ay kër yoo xam ne li ñuy wax xisba day jaadu woon ci jaay, ñu xamal nit ñi li lislaam bëgg ku ni jaayee, yi nga xam ne dañuy tere ku ko jaay ñu fexe bu mu am ci marché bi, ci transport bi, ci nangam. Danaa ko faral di wax tey, jaadu woon na tey fi ne bu àjjuma jotatee, bu une heure xasee jot, garage yépp ñu tëj leen. Ndax lan? Bari na ñuy tukki waxtu wu te àjjuma war na leen, te bu ñu xasee génn duñ julli àjjuma. Te bu ñu demoon garage ñu leen waxtu wi kat waxtu julli la, tukki daganu, ndax même yow chauffeur bi nga xam ne yaay yóbbu nit ki, bu la àjjuma warut ndax ay ngànt, boo dimbulee waa ji yóbbu ko am nga bakkaar, ndax yaa ngi koy dimbale ci mooy Yàlla. Yooyu yëpp kilifa yi bokk na ci responsabilité ñi yor ay quartier, ñu xam ne yooyu ñu war a bàyyi xel la ci garage yi, ci marché yi, ci dajewukaay yëpp la fa lislaam bëgg ñu fexe ba di fa am, la fés ne lislaam da koy tere ñu fexe bu mu fa am. Ba ci ñawkat yi, ku ne ci barab ay téer ne fa, nga yilif barab ba, gis na la ñu ñaw dara dëppoo ak lislaam, nga romb leen di seetaan, moom téer bi am na toor de, ka koy ñaw loolu bon am na toor, waaye yow kilifaam gi koy romb te boo ko terewoon bàyyi te terewoo ko it, am nga masuulee ci loolu. Kon yooyu jërta xeeb, ndax bu ci nekk lii tax penc mi jag may kenn ku ne taxaw ci say warteef. Yu bari dañuy foog ñoon rek ne du yoonu kenn newu ci. Ah kay, ku yilif barab Yaa ko yilif. Li Yàlla loo fa bëggut warut am, te lu Yàlla bëggut waroo ko fa bëgg. Yooyu jàpp na mën na bàyyi xel. Waaye bokk na ci it kilifteef, fi nga yilif nga aar ko, bu fa ndoxum dugg, bu fa njaaxum dugg, bu fa lu fa dugg dugg. Barab yu bari tey da ngay ne ci barab ne fa mu yàgg nga jekki-jekki ay xalaat dugg fa yoo xam ne kenn xam fu mu jógee, ñu naan lii kañ la fi, kañ la fi, fekk dañoo bàyyi nit ñi dugg ko génn, ay gan di ñëw di indiwaat lu kenn xamut. Danaa faral di wax ne jaadu woon na tey bépp quartier ka yilif quartier ba, gan gu ñëw sànc si fa, bu xëyee dajeeg borom quartier ba wala mu yebal délégation ñu wax ak moom li dëkk bi bëgg ak lim bañ, lim nangu ak lim nanguwut. Bari na tey ay yuy xew te daawut xew, gan ñoo ko fi indi. Day ñëw ci quartier indiwaale fa col wala jëflante boo xam ne xamuñ ko woon. Comme ñoom ci ay taax lañ jógee, ñu ne ñii ñooy ñu naan ñi, kon niñ mel noonu la nit war a mel, tax ñu tàmm leen ca roy. Moo tax ñooñu jaadu woon na ku dikk am ay duruus suñ lay jox ngir nga xam yaay kan, waaye xam fi nga ñëw fan la. Waaye dañuy bàyyi rek ku ñëw sanc indiwaale ay melokaanam, wàllu ko waa koñ ba, bu yàggee koñ ba soppi ko. Ñun ñëpp xam nañ ne fii am na fii fi xew léeg-léeg yoo xam ne at yële ci ginnaaw kenn xamu ko fi woon, waaye dafay ñëw ay nit andi ko fi te waa dëkk bi miinuñ ko woon. Loolu nag responsabilité ñi ñu dénk quartier yi, dénk leen barab yi, ñu war a taxaw ci loolu ba loola dañ jàpp naa ne ci war la bokk. War na ci kilifa gi it ku jiite jaboot gu ne nga fexe ba ak maandu dox ci biir njaboot ga. Sa biir kër maandul. Bari na kër yu rëng-rëng yi, jaboot ju maandu wut diggante ak njabootam la. Saa yoo faralee ñenn ña ca des ci xundu, rëng-rëng yi am. Naka noonu lañ koy waxee it ci dëkk bi, ci réew mi, fexe ba kenn ku ne def la mu war a def waaye di jot ak xam. Maandu googu daa bokk li ñu war ku yilife ku ne, nga ña nga yilif nga jëflante ñoom ci maandu, kenn ku ne nga jox ko ak xam. Du ma wax yemale, waaye maandu laa wax, kenn ku ne nga jox ko ak xam ci wàllu yépp nag. Sàmm gi ñuy sàmm barab bi it nag, ci lu fi wërta dugg mu fi dugg, xam-xam a koy sàmm. Nit ñi boo fexee ba xamal leen bañ xam la ñu war a xam, nga yar leen bañ mel ni ñu war a mel, jàngal leen, tàggat leen bañ man li ñu war a man, boobaa duñ tal yu bari. Waaye faraax bi am gone yoo xam ne xamuñ li ñu war a xam, mënuñ li ñu war a man, buñ génnee ñooy ne ci mbedd mi, mbedd mi di sol ci ñoom yoo xam ne waru caa nekk, ba ñuy def yi ñu war a def. Ba ci des it kilifa ku yilif ku ne ña nga yilif, bàyyil xel ne kilifteef jaamu Yàlla la. Boo ko rafetalee am ci Yàlla, boo ko ñaawalee am ci bakkaar. Doonul rek njaboot gi maa ko, maa leen moom wala fii maa ko yilif. Responsabilité bu Yàlla gàll ci saw loos la, ne la doxalal, maa ngi lay xool. Inna Allaha yaamurukum an tuaddu lamanaati ila ahliha, an tuaddu lamanaati ila ahliha. Ay amaanaat la yu ne ci saw loos, Yàlla sant la nga rafetal ko, digle ci. Boo ko rafetalee mu jox la aljanna, may la tawféex. Waaye fexe ba it ku jaboot ku ne xam ne mbooloo mi lañ la sàmmloo, kon njariñul mbooloo mi nga war a jiital ci njariñul kenn wala ñenn. Lépp luy am ci barab bi, yittey mbooloo mi lañ ci war a jiital. Bu soxla ñëwee, soxla si jëm ci mbooloo mi lañ war a jiital ci soxla jëm ci kenn wala ñenn. Waaye saa boo jiitalee soxla si kenn wala ñenn, ñàkk a maan daal di feeñ, su waa jafe-jafe daal di am ci biir penc moomu. Bi ci des it war na ci ku yilife ku ne, mbooloo mi nga yilif nga fexe ba ñuy dox. Yilif nit ñi, yilifuñ leen rek kenn ku ne toog fi nga toog. Dañ laa sant ñu mel ni ñu war a mel, di def li ñu war a def. Kon war ngaa séddale mahaam yi, kenn ku ne nga teg ko fi nga ko war a teg, muy def li mu war a def. Loolu bokk na ci li war kilifa gu ne. Kon li ñu tudd ay adwaar, doo toog di seetaan wala ngay tànn ku la neex di ko jox, waaye seetal lu ne ka ko yaayoo ñu jox ko ko. Su jàkka ji nekkee ci quartier bi, nañ xool ki mat imaam ñu def ko imaam. Bu dee quartier bi lañ seet ku ko war a saytu, nañ xool ku ko man. Lu mu mën a doon rek am na ku ko yayoo, ndax yi tax mu man ko moo daje ci moom, kooku lañ ko war a jox.
Waaye saa boo jëlee jàkka masalan jox ko koo xam ne du nitu jàkka, li jàkka laaj xamu ko, mënoo fexe ba jàkka ja mel na war a mel. Loolu masuul yëpp kilifa la. Kon ñi nga jaboote nga fexe ba kenn ku ne yëngu, waaye di yëngu fa mu war a yëngoo, di yëngu fa mu war a yëngoo. Di jox la ko war. Booy dénkaane, seet ku jub ku wóor nga dénk ko. Booy liggéeylu, seet ku mën a liggéey. Li yonent Yàlla Yusuf waxoon: ij'alni ala xazaa'inil ardi inni xafidun alimun. Saa bu ji dénkaane kilife bu mu ko teg ci kii kat sama nangam la, mënu mu ko jàkk dox nangam. Ah kay, lu tax nga jox ko? Da ko man. Lu tax nga jox ko? Da ko yayoo. Loolu lañu soxla ci kilifa. Li yàq suñu réew yépp mooy yu mel noonu, dañ ko bàyyi xel léeg-léeg. Dañuy dem bay dénkaane, say xarit ngay dénk. Ci dañuy wax ne mbir bu ko dénk sab xarit, waaye dénk ko xaritam. Waxin la ci xaritam mooy ki ko man. Jàkka bu ko jox sab xarit, jox ko xaritu jàkka. Xaritu jàkk mooy ki xam jàkka, xam àq ya, boo ko joxee dana ko sàmm. Lu mu mën a doon, boo ko dénkee xaritam mooy ka ko xam, xam àqam, dana ko saytu na ko war a saytoo. Waaye saa bu ñu bàyyee loolu di jox ndénkaan ñu yeyowut, liñ bëgg mu sot du mën a sot, te su boobaa penc mi du jag. Kon kilifteef it bokk na ca li ko war, lu muy dénkaane na ko jox ko ko yeyoo. Mbir mu ne ki ko war a yor am na bagage yu war na ci moom. Su bagage yi nekkut ci moom, ku ko dénk mbir bu jëgut yaa ko tooñ, ndax faaqidu shay la yu'ti. Nit mënta joxe lum yorul. Léeg-léeg nga dénk nit dara muy sonn guddeeg bëccëg, waaye mënta fexe ba am résultat. Lu tax? Ndax amut bagage yi yor sàmm dénkaan li. Loolu it ci warte fi ñu war a bàyyi xel. Bi ci des it nag, war na ci kilifa saa bu dénkaanee mahaam yi, joxe adwaar yi, ku ne mu jox la li war, du toog di nelaw tëdd di seetaan, day topp nag di saytu ku ne ca nam war a ne. Bu góor mu jaajëfal la, soññe la, ku wàcc yoon mu teg la ci yoon. Kuñ dem ba gis ne mënatut, ñu jëlee ko fa teg fa keneen. Loolu ci masuuliya yi war nja sàmm bu ne ci la bokk. Waaye diw teg naa ko ci barab bi, mënatuma ko teggi, wala teg naa ko fi mu jóge fi, ñu ne doomam ñëwal wutu ko. Mbokk yi, mahaam yi ay kifaayaat la laaj, waaye du lu ñu doon, ay kifaayaat la. Day da nga koy man ñu jox la ko, mënoo ko ñu seet ko ko man jox ko. Loolu it jàpp naa ne bokk na ci liñ mën a bàyyi xel ci ku yilife ku ne, mu xam ne li nga yilif, Yàlla da laa sant nga saxe ba sàmm ko, aar ko. Njaboot gi nga jaboote am na ci ñoo ne luñ man, fexeel ba kenn ku nekk ñu defloo ko la man. Doomu aadama soo bëggee mu am ndam rek, liggéeyloo ko fu mu manee. Waaye saa boo ko joxee lu mënut, lu xel ma rëy rëy, lu yitte ja kawe kawe, du ci am ndam, ndax mënewut foofa. Doomu aadama yi la Yàlla bindee noonu. Am na genn kilifa goo xam ne nee na bi mu jàngee ba noppi dafa dem ci tool yi di bay. Nee na bu xëyee daal ba digg bëccëg, gis ne daal mënta fexe ba daa sottal dara ci mbay mi. Ca la sànne gob ba ne kullun maxluqun, kullun muyassarun lima xuliqa la, kullun muyassarun lima xuliqa la. Am na looy dugg mu jafe ci yow, Yàlla du ko bindul ngir yow. Demal seet leen, boo demee danga ci am ndam. Yu mel noonu it kilifa da koy bàyyi xel ci ñu njaboote, mooy tax mu mën am ay résultat. Kon kilifteef, mbokk yi, responsabilité bu rëy la boo xam ne saga nga ca, njariña nga ca, ndama nga ca, waaye nag gàccaa nga ci. Saa boo ko joxee ak xam, moo xam nit ñi la fi teg, moo xam Yàlla la fi teg, ndax Yàlla day tege di jaare ci nit ñi. Su boobaa nag rafetal lañ la dénk, rafetal lañ la dénk. Kenn ku ne nga jox ko ak xam, fexe ba kenn ku ne dina ci la mu war a ne, waaye fexe ba kenn ku ne nga aar ko ba su bëggoon a def lu dul noonu du ko man, ndax jaww ji fexe nga ba mucc. Loolu it ci war kilifa la bokk. Suñu barab yi ñu nekk tey, lu tax Tuubaa tey baax yomb fi lool, jub yomb fi lool, tekki ci wàllu Yàlla yomb fi lool? Sëriñ bee ko rëddoon ñëw ba ci fu dara nekkut, mu defal fa Yàlla loo xam ne ñaan fa Yàlla aar ko, sàmm ko ba noppi nag liggéey ci ba tey fi mu ne jubadi fi mooy li jafe, waaye jub jafewul ci suñu dëkk bi. Ku bëgg a jubadi fii moom faaw nga dugg ci lu ne, da nga làqatu fu ne nga dugg fa. Te boo demoon ci am na barab yoo xam ne moom safaan bi moo fa nekk, ngir jub fa moo jafe.
Loolu nag tawféex la joo xam ne ku ko Yàlla dénk war nga xam ne tawféex la. Kilifa gu am fa barab bu mel noonu, yow am nga bii bu baax ngir sa njaboot mën a tegu ci yoon. Boo nekkoon ci barab boo xam ne loo def njaboot gi, boo xëyee bu demee mbedd bi dindi ko, boobaa jafe-jafe ci ngay dund, te du tee responsabilité bi ne ci saw loos. Kon tawféex la dëkk yu mel nii ñu am, sëriñ bi fàggul ñu ko, ak mag ñii seen dëkk yi ñu fàggu yépp mu nekk ay Tuubaa, barab la yu neex a baaxee. Waaye loolu nag dañ daa bokk ci responsabilité yi kilifa yi war a sàmm. Maanaam ku ci am ndono lu mel noonu it, sàggan ba ñu soppi ko ab ay taax, li am ci taax yi di fa am, su ëllëgee da nga ko layoog maam ja ko sosoon, ndax dañ koo sosoon li takuna bi atan saaliha, ab bi a environnement bu baax lañ fi doon wut. Kon bu kenn seetaan ba ak taaxee ñëw bëgg koo soppi, li am njariñ ci taaxee loolu bariwut, yaatuwut, waaye bari na ci loo xam ne nag ak fépp la, ak beddiku la, ak génn topp la. Loolu wari su jaaw xëntewoo ba barab yi maam yi sosoon ngir lu baax ñuy sàggan ba yooyu dafa ñëw. Loolu ci masuuliya dañu war a teg la, yi ñu war a bàyyi xel bu baax a baax la. Loolu lenn la mbokk ci waajibaat yi nga xam ne képp koy sàmm ak càmm amee nga ko, boo ko yëgee, boo ko yëgul. Kon ca ilimaan ja ba ci borom kër gi, ba ci soxna si ci biir këram. Ndeysaan daa waxoon ne jigéen sàmm la ci biir kër borom këram, lañ fay indi ci ay xéewal bor góor gi dem indil moo ko war. Waaye yow soxna si yaa war a toppatoo sa borom kër sax, bu xasee dugg ci kër gi soxna see ko war a saytu, bu tëri jotee na ko tëriloo ngir bu xëy jotee bu mën a xëy, bu noppalu jotee na ko wax mu noppalu ji ngir bu sonn jotee bu mën a sonni. Loolu li Yàlla wax ne ay sakkan lañ, ay dalwaay lañ, loolu koy dëggal. Li taskunu ilayha jooju daa bokk ci masuuliye soxna ci kër, mu fexe ba mat dalwaay ci borom këram ak njaboot gi ci kër gi. Ñi ci kër gi ñëpp it moo leen njaboote. Borom kër mooy borom kër de, waaye bu xasee dugg ci kër gi dañ ko yilif, demal tëri, lekkal, tëral. Bu dee koo xam ne sax day jëfandiku lépp, bu suur jotee ne ko jógal, ndax bu loroo yaa nga ci biir, ndax yow lañ ko dénk. Kon soxna am na wàccuwaay wu rëy ci biir kër, ci taxawu way ju soxna borom këram, waaye taxawu njaboot gi bañ mën a mat liñ doon. Loolu dénkaan la. Naka noonu loolu la ñuy waxee ci képp bu ñu wax ne ab surga nga ci alal juñ la dénk nga di ci liggéey, responsable nga ci, dañ la ko laaj. Moo xam chauffeur bi yor oto la di ci dem ak a dikk, ndénkaanu Yàlla bu ne ci loxoom la. Moo xam ki ñu sarcel bitig jox ko la, moo xam ki ñu yóbbu ci ay tool di ko liggéey la, moo xam ki ñu teg ci ab bureau wala yóbbu ko ci ab jàngukaay di la jàngale loo, wala ci ab hôpital di la fajloo, ñooñu ñëpp lañ leen dénk ay responsable lañ ca. Kuñ ko rafet, buñ ko rafetalee xëy na danañ ci am àdduna, waaye danañ ci am Yàlla bu wér, waaye buñ ko ñaawalee am ci daani suñu borom. Loolu ku ne war na ko yëg bala ngaa bàyyi xel li nga ci am muy teraangay àdduna, njëkk la yëg ne sa diggante ak sa borom mën na cee rafete waaye mën na cee ñaawee. Ci poste yooyu mu wax yépp nag, léeg-léeg nga daje ku ko rafetal lool, fajkat lay doon, waaye day bàyyi xel Yàlla ci muy faj, di bàyyi xel nit ñi. Am na koo xam ne nag daa jàpp ne alal leen boole, fu ci alal jee mu yem fa. Loolu masuuliye bu ñu mat a bàyyi xel la. Kooku nag nga xam ne mooy responsable yooyu yëpp mu war koo taxawee, moo tax am na ay àq yoo xam ne nit ñi ameel nañ ko ko. Moom itam waruñu ko bàyyi rek mu nekk comme benn waay, kenn du ko teg fenn, kenn du ko coow benn àq, déedéet. Kilifa yilife daa am lu muy yilife, am na àq yu mu am. Ba ca jiitu mooy dégg ndigalam ak di ko topp. Ku yilife ku ne saa boo diglee dañoo war a def, boo teree dañoo war a bàyyi. Fii ak digle woo mooy Yàlla, fii ak digle woo mooy Yàlla. Dañuy wax ne ndigal ñett la: lu Yàlla digle kilifa gi digal la ko, demal dafi. Lu Yàlla tere kilifa gi tere la ko, ba ko. Lu Yàlla waxul dara kilifa gi digal la ko, demal dafi. Lu Yàlla waxul dara du lu xaraam, du mooy Yàlla, kilifa gi digal la ko, demal dafi. Ndax lim tere mooy ñu digal la mooy Yàlla, waaye leneen lu mën doon nga xam ne maslahatu naas moo tax kilifa gi di ko digle, saa bu ko diglee dañ ko war a def. Loolu moo tax borom xo dañuy wax ne code de la route bii di am, ñu di ko tër ngir yoon yi nit ñi mën cee jaar ci jàmm, respecté ko farata la ci ab jullit, ndax dañ ciy sàmm Bakkani doomu aadama yi, nit ñi mën a liñ bokk, ñu mën koo bokk jariñoo te kenn du loolu. Kon bu kenn wax naan ay nit a ko bindee nii rek, kilifa yu ko teg ngir njariñul nit ñi, lislaam terewut ku teg loolu. Kon suñ ko tegee, respecté ko farat lay doon ci jaam yi. Saa boo xëttee ndigal da ngay am bàkkaar. Ab safoor bu double troisième position wala mu kii ci ab ligne continue day am bàkkaar, parce que daa xëtt ndigal, te ndigal li ki ko teg da koo teg ngir ñëpp jariñu. Moo tax yooyu dama ta bàyyi xel, buñ jàpp ne bu alxuraan waxut, xadis waxut rek, boo xëttee ndigal amoo bàkkaar. Ah kay, lépp loo xam dañ ko fee teg ngir mbooloo di ko jariñoo. Léeg-léeg dara xew, kilifa yi tere ko ne dëkk bii xëy na mën naa am loolu araamut, waaye kilifa yi tere nañ ko ngir maslaha, bàyyi ko day nekk farata. Loolu lu mat xam la, loolu lu mat bàyyi xel la. Lépp lu ñu tere ngir maslahatu naas, Yàlla waxut ne daf leen ko, buñ ko teree dañ ko war a bàyyi. Kon yooyu it baax na nit ñi di ko xàmmee ci ne kilifa li mu yilife, dégg ndigal ak di ko topp daa bokk ci liñ ko ameel. Te salaam waxoon na ne ak Yàlla moo njëkk wax ne atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum. Ulil amri nag kilifa la, fa mu yilife fu ne moom la fa doon. Waxoon na it moom yonent bi alayhi salaam ne maa ngi leen di dénk, usikum bi taqwallah wa sam'i wa taa wa in ta'ammara alaykum abdun. Ak ku leen mën a yilif, mi ngi jaar ci yoon, ànd leen ak moom. Bu kenn diw mi waruma digal, bu ko Yàlla xasee teg sa kanam muy def loo xam ne du mooy Yàlla, digal la ko, demal nga defi ko, jaamu Yàlla la ci yow. Yooyu it day mat di teg ci kanam penc mi nag, nit ñi di ko xam. Yi kilifa yi digle te Yàlla waxul ne tere naa leen ko, dañ cee war a ànd ak ñoom. Ku Sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke waxoon radiyallaahu anhu ci xutbam bu gàtt ba, liñ leen di woo te li seen diine terewu ko, ngeen ànd ci ak ñoom. Waaye war nañoo sàmm seeni wàccuwaay. Kilifa gu Yàlla jiital ku ne kilifa la, nañ ko jox wàccuwaayam. Bu amoon ku xeebu ba ñu waruñ koo teg fenn, mooy Firawna laanatullahi alayhi. Teewut borom bi daa waxoon Muusaa ak Haaroona ne ko fa quulaa lahu qawlan layyinan laallahu yatadakkaru aw yaxsha. Kon kilifa du ko ñuy wax ci mbedd di jooroo ko lu mën a doon, lu mën a mel di kilifa, dañ koy jox wàccuwaayam. Anzilu naasa manazilahum. Soxna Aïcha nee na radiyallahu anha, benn waaye dafa jaar di yalwaan, doon sol yére yu xaw a doy waar, mu jël dara sarax ko mu dem, dammitu mburu. Am ku yiw ñëw, mu daa koy taaj, toogloo ko, andil ko ndab mu xewlu. Mu dem, ñu ne ko waaw, ñaari nit ñi ñëpp di sàkku ndimbal, lu tax kee nga jox ko mu dem aw damit, kii mu ne leen yonent bi waxoon ne anzilu naasa manazilahum. Loolu lu bari la ciy dégg. Doomu aadama ji nu ko Yàlla teg rek teg ko foofa. Ku Yàlla jox cër, bu ko yamaleeg ki Yàlla teg ci suuf. Ki Yàlla jox xam-xam mbaa mu jox ko cërub àdduna, bu dikkee jox ko cër boobu. Tur bu mu am ñu ko wooyee, bu ko xañ de ko wooyee. Loolu bokk na ci wàcc ci nit ñi seen wàccuwaay, bokk na ci li kilifa yeeyoo ci noonu. Bu dee sëriñ ne ko sëriñ la, bu dee directeur ne ko directeur, du la wàññi dara, ndax yaa ngi ciy wane ne gëm nga dogalub Yàlla, waaye li Yàlla nangu ci saxal ci moom yaa ngi koy nangu. Loolu bokk na ci li nga xam ne daa war ñu ameel ko kilifa yi. Kon jox leen liñ moom, jox leen liñ moom. Loolu it jàpp naa ne bokk na ci yi nga xam ne war nañ ko bàyyi xel baax a baax. Yonent bi salaam nee na bokk na ci màggal Yàlla, teral borom bi jaaw boo xam ne ab jullit la. Waaw, loolu ci màggal Yàlla la bokk. Ak ku wattu alquran te yàqu ko, ma ngi koy doxee na war a doxee. Ak nag ku Yàlla dénk nguur, ku Yàlla dénk ab cër tem tegu ci yoon, ñooñu màggal leen, nee na màggal Yàlla la bokk, ci biir màggal Yàlla la bokk. Kon dañuy dégg ci yépp ne ku Yàlla xas dénk ab cër ci cëri àdduna yi wala cëri diine, kenn amatu sañ-sañ nag di ko weer ci mbedd mi. Loo neex wax ko, loo neex tudde ko, loolu bokkut ci li lislaam sant ab jullit. Loolu bokk na ci li mat a bàyyi xel, mbokk yi, baax a baax. Waaye bokk na ci li ñu ameel kilifa gune di ko laabiire nag. Yonent islaam noonu ad diinu nasiha, ñu ne ko liman ya rasul? Xaal lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li ayimmatil muslimina wa ammatihim. Sun kilifa yii ameel nañ leen borom di leen laabiire. Waaye mbokk yi nag, ñu xam ne laabiire du nekk ci penc nag.
Kenn du laabiire ci kaw, loolu ay xas la. Yedd ak laabiire ci suuf lañ koy def, sirran lañ koy santaane. Sañ ngaa dem gis kilifa gi wala nga xam ko xam loo xam ne bu ko defoon day mu gën, nga wax ko ko. Waaye kenn du taxaw ci penc nag naan kilifa sàngam lim defaru ko def, sëñ sàngam lim defaru ko def. Man ngaa dem ci suuf ni ko ah nangam de gis naa ci barab dama xanaa yëgoo ko. Bu ko yëgee dana xam ne jaaduwul, dana xam ne jaaduwul, mu fexe sàkk ci pexe. Waaye deesul laa biire ci kaw, loolu ay xaste la. Loolu jàpp naa lu mat a bàyyi xel la, lu mat a xam la. Ad diinu nasiha, ñu ñëpp ko war a dund, waaye nañ ko dundee nañ ko war a dundee. Am na ñoo xam ne bind leen leetar, am ñoo xam ne xam nga ñu jaxasoo ñoom, nga wax ak ñoom, boo wax ji àggee danañ ko jariñoo. Waaye saa boo toogee ci mbedd nag, ne ci pénc nag di yuuxoo ko xaste, loolu la muy yàq mu ëpp la muy defar. Lu am solo la, lu am solo loolu. Sayyiduna Muawiya radiyallahu anhu nekk amirul muminin ca Saam, ajjuma daa ñëw mu xutba, ci biir waxam mu ne leen alal ji fi nekk sama alal la, màng mi sama màng, ku ma neex jox, ku ma neex xañ. Xutba ba àggal kenn tontuwu ko. Ajjuma ji ci topp mu defaat ko, nit ñi ne ci Yàlla. Ñetteelu ajjuma mu nopp benn waaye gis ko ne ko ah déedéet, alal ju sa alal de sun alal la, ñun ñu ñëpp ñoo ko bokk. Boo ci defee lu dul noonu la ñu jël ngànnaay song la. Mu ne nañ ma wool waa ji, ñu woo ko, mu ne alhamdulilah, daa am lu ma doon seet. Yonent islam daa waxoon ne ay jamono ngi ñëw ay nit di wax lu leen neex, kenn du leen tontu, su boobaa na ngeen xam ne ñu nit sawar lañ. Alhamdulilah nag am naa yaakaar ne bokkuma ci ñooñu, ginnaaw su ma waxee lu noonu ñu tontu ma. Kon nañu dégg ci loolu ne kilifa it dees na wax ak moom buñ gisee mu defee nu dul noona, waaye nag bil xikmati wal maw'izatil xasana. Ndax kuñ bàyyi boyal kenn du la wax dëgg, loolu neex def du mujj fenn. Loolu Yonent salaam nee na loolu yoonu sawara la, ku ci sóobu sóobu ko yoonu sawara. Kon am na solo lool ñu bàyyi xel loolu. Ba ci des it nag kilifa kenn du xëy xëy ne suñ sëriñ bi wala suñ xalifa bi wala suñ imaam bi dañ koy folli ak lu mën a xew dañ koy folli. Li fal kilifa folliwu ko mbokk yi, ndax folli kuñ fal la ca mën a juróo ci ay léeg-léeg du ko jar. Réew yu bari mbokk yi xam nañ ñi jàng taarix di topp yi, am na réew yoo xam ne dañ naan ña fa nekkoon ay dictateur lañ ba jëlee leen fa, lu fa ne la fa ne jamono yi moo yées li ñuy wax dictateur. Moo tax it di jëfandikoom xel baax na saa bu la nit jiitee. Islam daa waxoon ne na ngeen di muñ, na ngeen di muñ buñ leen jiitee, fii ak yóbbuñ leen ci kéefër daal. Léeg-léeg jàdd yoon am, lay def lu am, léeg-léeg ñu xañ la say àq, waaye nee na muñ leen. Waaye bul doon koo xam ne lépp luñ la xañ rek nga ne tey àdduna tukki, na sama aajo faju mbaa kenn dootu nelaw. Loolu it bokkut ci ak nite. Yonent islam da ko tere woon. Daa waxoon ne alal mar'i al muslimi as-sam'u wa taa'atu fi ma ahabba wa karih illa an yu'mara bi ma'siya. Fii ak dégluñ la mooy Yàlla, del dégg ndigal te di ko topp. Kon it jekki-jekki rek ne sun njiit li ak lu mën a xew na fi jóge, loolu it bokkut ci li diina di santaane mbokk yi. Ndax léeg-léeg loolu jur loo xam ne am réew mën na caa doxee yàqu faw. Naka noonu barab yi rek, suñ barab yi liggéeyukaay yeeg quartier yeeg yëpp, léeg-léeg rek ñu xëy xëy ne jàkka ji imam bi dafay day dem, day dem. Man xam naa fii ci réew mi ci barab bi moo tudd barab ba de, imam kàbbar na fa benn waaye dox ak ginnaaw dóor ko yet fa la yem. Ay at tëj, dañoo tëj jàkka ja ay at, teg naa ci sama bët jàkka jooja. Lu jar loolu mbokk yi, mooy nit it day dox ci nite. Saa bu amee loolu naqari ci nit, xoolal sa bopp yow ndax ni nga war a mel lépp mel nga ni. Léeg-léeg ñu bari ci noonu dañuy naqarlu ci seeni kilifa ay yëf te fekk ñoom melu nañu war a mel. Loolu it jar na bàyyi xel. Kon ñu xam ne kilifteef lu Yàllay teg suñ kanam la, dañu ko nattoo. Ku Yàlla nattoo kilifa gu am tuuti ay bang-bang, waaye léppam la ëpp la mu baax a ëpp la ca des, santal Yàlla. Ndax nag doomu aadama doomu aadama la. Bul wax mu ko ne sama kilifa day mat lépp bu manqué fenn, war wa yëpp da koy war def bu mu doyadi fenn. Waaye
La ëpp solo bu ci taxawee rek jiital ko te ànd ak moom. Kon loolu it ndaw ñi war nañ ko xam. Man nga ami xalaat yu rafet, bul jàpp ne samay xalaat képp képp la kilifa gi ci la war a dox. Saa bu ci doxul rek nga jàpp ne kilifa gi jaarul yoon. Bi ci des it war nañu ñuy ñaanal suñuy kilifa. Bokk na ci li ñu ameel kilifa di ñaanal, ndax responsabilité la. Bu seen mbir doxee, suñ mbir dox. Saa bu la nit yilifee, tàmbalee ci quartier ba ci réew mi, ngay ñaan Yàlla mu échec. Bu échecee yow foo jëm? Loolu bokk ci nit mbokk yi. Diw sàngam moom moo jiite dëkk bi waaye na échec. Yow yaa ngi ci dëkk bi, ci ngay nelaw, ci ngay yeewoo ko xëyee. Bu échecee foo jëm? Loolu it nit bokku ci nit mbokk yi, ñu bàyyi ko xel baax a baax. Kon war nañuy ñaanal sunuy kilifa ñu am ndam ci liñ nekk, ñaanal Yàlla musal leen. Yonent ay salaam nee na xiyaaru a'immatikum alladina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tusalluuna alayhim wa yusalluuna alaykum. Ñi gën ci seeni njiit mooy ñi nga xam da nga leen bëgg ñu bëgg leen, ngeen di leen ñaanal ñu leen di ñaanal. Kon ñoom nañ ñaanal xeet wi, waaye xeet wi it nañ leen ñaanal ñu am ndam. Kon ku Yàlla baaxee nag kilifa gu mat kilifa moom di la taxaw di la aar, yow amoo looy amatoo lay wax. Tawféex la ju rëy ja war a xam. Waaye ku Yàlla nattoo kilifa gu jagut it nag, na nga xam ne ñaanal ko Yàlla teg ko ci yoon rek mooy la la war. Ak jàppalante kilifa yi nag, lii ñu wax ne moo war kilifa yi, kilifa moom dong mënu ko, faw nit ñi jàppale ko ci. Kenn ku ne fa nga ne, jàppal ne yaa fa teewal kilifa gi. Bu dee sëriñ la, bu dee chef de quartier la, bu dee président la, bu dee imam la, yow fa nga nekk yaa ko fa nekkal. Jàppale ko sa kem kàttan, su ko defee la ngeen di liggéey mën a jag, ngeen mën a mucc ak di sutura ayibam. Bokk na ci suñuy defoo nag mbokk yi, ñun lu ci waay di xamal nit ci sikk, bala nga am jàmm weer ko ci penc bi. Ndam nekkul ci xam sa awray moroom di ko wuññi mbokk yi. Man satara musliman satarahu llahu yawmal qiyaama. Loolu dañ koy fàttali lu bari. Am na ñoo xam ne li ñuy wër saa bu ñu xëyee suba ba ngoon mooy ayib bi seeni kilifa ngir tasaare ko. Ndam nekku ci, njariñ nekku ci it nag. Dimbalante Yàlla ko santaane, wa taawanu alal birri wa taqwa jooju mu wax, ñëpp ci dugg. Kon dañoo war a jàppalante kilifa yi, waaye nag di muñ léeg-léeg. Kilifa mën naa ñëw indi loo xam ne yow gisewoo ko noonu, wala sax Yàlla na toll kilifa goo xam ne na mu war a mel dëgg melu nii, am na lu manqué ci moom, fasbir. Waaye bul ne tey tey mu jeex. Yow te salaam nee na man raa min amirihi shay'an yakrahuhu fal yasbir, fal yasbir alayhi, fa innahu man xaraja min as-sultaani shibran maata miitatan jahiliya. Ku ci Yàlla nattoo nee na nga gis ci sa kilifa dara lu la neexut, muñ ko, ndax saa boo génne topp boo faatoo ci ceddo nga faatoo. Loolu it mën na bàyyi xel. Kon mbokk yi, loolu war naa bàyyi xel loolu. Kilifa nag bu amee taxaw ci ay waajibaatam niñ ko waxee, waaye xuquq yi ñu ko ameel ñu jox ko ko, loolu lu cay juddoo mooy réew mu dal. Gis nga am réew saa bu kilifa metee li mu doon man li war a mel, njaboot gi mat liñ doon, jàmm rek fay am. Day am dal ak maandu dana fa tasaaroo, kóolute dana am, ñépp am xel mu dal, kenn ku ne am sa confiance ci sa morom, kilifa yi wóolu njaboot gi, njaboot gi wóolu kilifa yi, réew mi am jàmm, te it bu ëllëgee ñu am ngërëmul Yàlla. Ndax liñ nekk ci àdduna yépp nag di dund nii, buñ dundee ni Yàlla bëggee, bu ëllëgee Yàlla gërëm ñu tabal ñu aljanna. Waaye bu ñu xëttee ndigalu Yàlla, Yàlla mere ñu, mën nañoo mbugal, yaa billah. Kon am kilifa mu mat lim doon, njaboot gi mat liñ doon, bokk na ci njariñam, dana tax a mucc fii ci àdduna, dana tax a texe bu ëllëgee. Yàlla na ko Yàlla defal. Loolu mbokk yi, jàpp naa ne mooy li ma doon tënk, te muy loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko war teg suñu kanam. Xam ne kilifa yi ñuy am nii, doomu aadama mënu koo ñàkk. Ñun nag Yàlla defal nañu tawféex, ñu am kilifa yu mat ay kilifa. Kon suñu warteef ci ñun, li ñu war ci dégg seen ndigal di ko topp, nañ ko def. Ñoom ñu ngi ñuy teete, lu war a am ñu ngi cee dox ngir mu am ci. Ñu ngi wutal jàngukaay fii ci Touba, kenn du ne bëgg na maa jàng waaye mënu maa jàng. Ñu ngi ñuy wutal ay liggéeyukaay, mag moo fi gis mag ak tool yoo xam ne tey ak njabootam ba booyal nañ ci lu bari, lu bari booyal nañ ko ci. Te ñoom Ñoo ko defoon di ci liggéeyal Yàlla, di ci jariñ, sam fa daara, wut fa ay teen, daf fa jàkk, ñu jaamu Yàlla di liggéey. Loolu mooy ndona li nga xam ne kilifa gune fa nga nekk wuutu fa kilifa, sàmm ko moo la war, njaboot gi sàmmale la ko mooy seen warteef. Maa ngi jéggalu nag di baalu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.